Lan nga yore? Benn bant, bant buy def ay kéemtaan. Si la Yàlla newee Muusa: "Dóora géej gi ak sa bant bi." Te Muusa alayhi salaam dóor na géej gi ak bantam bi, te géej gi nekk na di xar ñaari parti yi. Géej gi xar na ñaar, partie bu nekk tolloon na comme benn montagne. Allahu akbar! Ndox bu randoo, suuf si dafa war a mel ni ban, waaye pour Muusa alayhi salaam suuf si dafa wow. Yàlla ku màgg la. Géej gi dafa meloon ni ñaari montagne, te amoon na yoon seen diggante. Muusa alayhi salaam jàll na ak centaine milliers wu doom Israël yi, jigéen ñi, paay ak meer yi, ñëpp a ngi dox ci diggante ñaari montagne ndox yooyu. Muusa alayhi salaam dox na ba ni muy jàllee géej gi, te Firawna mu ngi soog a yegsi ci place bi, mu ngi seen ginnaaw. Egg na ci géej gi, te géej gi ngi xar ba tey. Te bi Muusa.